Jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Ah, émission bi ngeen namoon, émission bi ñëwaat na. Deuxième saison nag la ñu wax, saison 2. Ah, tey ñu def ko fi nga xamante ne ni moom mooy Pikine, defee ko ah écurie boo xamante ne ay xale lañu. Écurie bi boo ci duggee sa yaram day daw, nga xool leen xam ni ay xale rek ñoom ñoo fi nekk, xale yu jàmbaare, xale yoo xamante ni kenn ku ci nekk ëllëg buñ la jàppalee mën ngaa doon roi des arènes. Sama écurie la ñu wax, ma ànd ceeg kan? Lex, sama xarit, sama doomu ndey Lex, célibataire, célibataire takkal jabar. Noonu la demee. Ah, tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Pikine, écurie bàyyi ci xel. Bàyyi ci xel mënoo ko wax sa xel demul ci ki nga xamante ni moom mooy Prince, sa xel demul ci ki nga xamante ni moom mooy Valdo, ah, wala sa xel demul ci tikkal tukkal moo ngaaka, ah, booy moo ñu ci bëri yoo xamante ni ñu ngi ci biir écurie bi. Waaye Père Ndaw nga xamante ni moom it moo géré écurie bi di ci def lu am solo, fàttewuñu zo ñoo ñëpp tey ah dinañ am ak ñoom waxtaan. Ñu xool Lex, nga jox ma entraînement wu gars yi, bu ko defee ñu doog a ñëwaat lépp ci la Bantamba TV. Ñu dem xool loolu. Acca, mi ngi noonu. Loolu moom mooy ah yi nga xamante ni moom mooy entraînement yi. Gis nga show yi, gis nga série yi nga xamante ni am na ay affaires yoo xamante ni ñu ngi ci biir. Waaye du ñu sori, ñu ngi coach ah Père Ndaw, maa ngi lay nuyu.
Bamba, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal tawféex ak taysiir. Yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla Yàlla defal leen ko, parce que lii yomb na yombul. Ngeen jóg bàyyi seen temps yëpp ñëw seet suñu fii, day nekk mbégte ak bànneex si ñun. Kon Yàlla mi am fay, da leen di bàyyi suñu borom rek mu fay leen. Ngeen ñëw fii écurie bàyyi si xel, mu nekk ay tout tànk. Depuis 2005 ma nekk ak ñoom, booba miti woon na lool. Ñu ngi si 20 at ak nangam booba, ñoom presse ñi ay ñoom warank ay xale yu ndaw lañu. Ma jàpp rek bañ a bàyyi ne au plus tard naa ma sam ndaanaan. Mu miti woon lool. Mais ma am gëm-gëm. Presque toog benn jour na ma góor gi mu naa mu ma xaw ma kañ la, mais ma dinaa nekk, dinaa indi roi des arènes. Ma ree, ma ne ko ah boobu mu naa ma ne kon lépp sant Yàlla.
Te boobu du léegi.
Du léegi, parce que 20 at tey ak nangam boo génnee si xale yi ay tout tànk lañu. Parce que seen i mag laa yoroon, ñooñu dem ba bàyyi, ñoom ñoo nekkoon relais, ñoo leen téyel seen i ngemb ak seen i dàll. Ma nekk ak ñoom rek ba ñooñu bàyyi, ñoom tey ñu nekk relève bi. Kon lépp sant Yàlla, mais yéen itam aw ma seen fay. Vraiment Bantamba TV dama leen di bàyyi ak suñu borom.
Sa télé la.
Waaw, kenn weranteetu ko.
Man pourquoi choix bi nekk ci géej gi?
Waaw, parce que fii boo demee arène nationale day oyof toy si yow.
Waaw.
Waaw, man loolu laa gëm ak xale yi, waaw.
Bu fekkee da nga koy rayante ci géej gi, boo demee boo amee combat dugg ci biir géew bi day yomb ci yow.
Waaw, day yomb, day mel ni yaa ngi si kaw tëli bi. Mais am na si mbër yu bëri nag loolu leen di sonal, suuf su bëri si. Mais ñi nag tàmm nañ ko fi ne nii, fi mu ne fi ma leen yóbbu dañ naan noonu nañ dem géej. Parce que daf ñuy arrangé bu ñu duggee, bu ñu demee arène nationale. Loolu moo tax.
Mbokku téléspectateurs yi dañoo bëgg a seetaan ci say booy xool tuuti contact, bu ko defee ñu ñëwaat.
Doomi réew mi ngeen, ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo, yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lamb jërul xiiroo ŋaayoo, barki dem mu njaay drapeau ancien couloir ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lamb jër du ñaaw. Kon yane mbaro juttu falandinke ay mexe xaaga juwaado.
Dafa mel ne daf koy jàngal ah.
Waaw, da koy won clé bi léegi parce que dafa jàpp. Jàpp bi teg ko si yoon. Dafa jàpp taxaw te loolu c'est pas normal. Tant que heure boo jëlee rek soo keppee da ngay def rotation bi.
Ok.
Bi nga téye tànku mbër mi boobu ngay déplacé wu.
Ok, léegi dafa téye tànk bi, pourquoi mu dëj ko?
Mais foofu mooy yoonu làmb ji. Mu jeex takk mu toog, amul leneen lu ñu siy expliqué ni mu ko wax noonu la. Bu téye tànk bi day reculer tànk ba mu ñëw.
Fii nii ñoom ñaar ñu ngi jàppante. Kenn ki am ngemb, keneen ki amul ngemb. Mu bëgg na ko cabaxal, mais day jéggi rek cabaxal bi dañ.
Waaw, parce que daf koy téléphoné ak bi à chaque fois loolu lay wax. Dama ne mbër heure boo ko téléphoné li nga bëgg rek, boo dellusee doo ko fekk.
Kon action kenn du ko forcer.
Déedéet, dama ko naan bu ñoree nga def, bu ñorul taxaw leen ngeen déglu. Loolu mooy làmb. Heure boo ko defee rek yuux yi la ñu war a dégg, ñu jóg suñu jël suñu bagage dem ñibbi. Man loolu laa gëm, loolu laa leen wax toujours.
Ok.
Waaw.
Dégg nga loolu Lex, ah ba léegi gars yi ñu ngi wéy di contact yaa ngi nii, fii mooy suuf si géej gi. Tey écurie yëpp fi mu ne secret yi dina génn, ñi bañ a dem entraînement ak yëpp ah fii lay leeree. Léeg-léeg mu bëgg a dugg du baax mu génn.
Waaw, loolu yëpp si njàngan bi la parce que dañ leen di tàggal rek. Li ñu naan xam-xam du doy, ñoom it am na si nag ñu am compétence bi seen bopp. Mais toujours da ngay rectifier yéen pour ëllëg bu ñu demee arrêt mu bañ leen a dal. Loolu mooy suñu problème ak ñoom. Waaw, dañu nekk si njàng li ma naan jàng du xeeb, ñoom it dañ may dolli xam-xam, ma leen dolli xam-xam. Maag coach yi waaw. Léeg-léeg ñu ne ma père te ñu defee nii mën a defal mu def mu gën a yomb, ma ne ko waaw très bien nii la. Waaw, doone maa xam lépp. Ñoom seen biir dañuy jàngal. Ñoom mbër yi waaw.
Ah des fois ñu créé loo xam ne du luñ leen jàngal.
C'est ça, non non non. Dañ koy def nga xam ne lii jàngaloo ko. Jàngaloo leen ko ñoom ñu ñëwaat. Xam nga loolu day yokk, day def xam-xam yi day yokk. Yow am nga mais ñoom it ñu ngi lay yokk si seen xarañte. Très bien voilà.
Ok, mais des fois nga gis ci koo xamante ne ni des fois technique bi day xaw a des.
Waaw.
Nga nekk ci di nab
Di defar walaay, waaw, di defar di defar waaw. Am na ñoo xam ne xel mi moo demee noonu à chaque fois loolu lay wax boo jiitee ni bu nekkee 100. Am na si 20 yoo xam ne ñoom ay kàngam la ñuy doon. Doo leen jàngal dara.
Ok.
Am na nag ñoo xam ne il faut à bas ngay leen di wax lii ngay def, bu lii jegee defal lii, boo jegee fii nga def lii nga def lii. Il faut nga leen répéter loolu bañ mën ko. Souvent nag bu fekkee dafa jege, man dama lay jox benn lakk kii rek ne ko boo ko defee làmb jeex. Waaw, téyel foofu rek, boo gisul loo xam rek def ko ñu ñibbi. Waaw.
Ok, boo gisul def ko ñu ñibbi.
Kii bi ñu ñibbi.
Ok.
Mooy làmb ji. Benn kii la boo nekk fekkee dem nañ ba xam ne jege na. Dama naan liggéey si loolu rek.
Mais des fois coach di nga toog sa mbër di bëre ngay wax ak moom ci ay bët te moom mi ngi bëre.
Waaw si, parce que à chaque fois dama leen koy wax na leen am na fan bu fa tolloo da ngay bàyyi xel coach bi di ko xool parce que faa yi muy gisee doo ko mën a gis. Waaw, ma ne ko heure boo bëree bu même léeg-léeg mu yuuxu la mais del njëkk di ko xool fi mu toog parce que moom day def ay action yoo xam ne di nga xam kii li mu lay wax. Waaw, loolu def si am solo toujours à chaque fois voilà.
Ok, mais des fois tamit dina am ñoo xamante ne nii di nga conseil ba sonn mais duñ dégg.
Waaw.
Dina faral di am.
Si man nag à chaque fois dama leen koy wax bu ñu demee ba nga xam ne arbitre woote na dama lay naan est-ce que le moral sentir loo dara nga ne ma non, ma la tout nice nga ne ma la demal. Am na ñoo xam ne dama naan demal nga def li dal sa xel. Conseil bëri na mais demal nga bëri sa xel. Man am na ñoo xam loolu laa leen di wax de, du ma leen bëri lii ak lii de. Ndaanaan nga mun a ma la ko jeex na làmb jaay yaa ngi yow rek yaay lekk si biir. Demal li dal sa xel li nga doon bëree demal nga bëree ko mu jeex, c'est tout. Waaw, bu defee day nekk à l'aise quoi mais am
Mais dañoo xool écurie bi mais dafa mel ne xale yi ñoom ñoo ci ëpp.
Waaw.
Des fois dina am ñoo xamante ne nii.
Waaw, am na comme tey Prince mais mi ngi fii yaa Valdo Santa Canta Boy Modou ñoom ñëpp presque bëri nañu ay trois combats ak Boy Waranka Jo ma la bëri na bii mooy troisième combat am si année bi. Ñoom Boy Mongaka Boy Pap. Waaw, ñoom ñëpp bëri nañu ay trois combats. Franchement ñu bëri nag si saison bëri nañu plus de trois combats ay tukkal ñoom ñii ñëpp bëri nañu ay ndaanaan lañu. Waaw, Abba la moom laa leen di wax ne leen fii yéen ñëpp même catégorie la à part Valdo yéen ñëpp yéen a tolloo catégorie kon pour ngeen lu ngeen bëgg a liggéey liggéey leen ko. Waaw, wala mu nekk seen mag nekk seen ginnaaw mu nga ne la il faut nga jege ko mooy mu ñëw. Waaw, nga jël ko tuuti.
Ok, am nga fi ku mel ni Boy Waranka, am fi ku mel ni Prince, am nga fi ku mel ni ñeneen ak ñeneen.
Tukkal.
Tukkal.
Waaw.
Ok.
Ak Boy Pape bi nga xam ne mooy bi mooy troisième combat am année bi bi passé da koo ñàkk ñoom ñëpp a ngi fi moom bari na fi ay ndaanaan quoi.
Ok.
Waaw.
Lex, May ñu dara, bu ko defee ñu doog a ñëwaat ak yéen ci sama écurie.
Laare laare yow laari mbaro waaw. Aduna ko bela jeere, duniya ko meri mere waaw. Duudu Bakar Sarr amoon na fi doole te mbër la woon. Tyson Senior ak a bëri woon doole ak a teel a réer. Boy Niang ca Thiès amoon na fi doole te mbër la woon. Alioune Seye ca Waalo ak a bëri woon doole te teel a réer. Laare baaxu góor la.
Non, ay waay lañ. Val.
Waaw, Bamba Thiam. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Ci loo ne?
Waaw, ñu sant bu baax a baax.
Tey ma ñëw fekk leen ci écurie bi, mu mel ni à chaque fois nii lay demee.
Waaw, à chaque fois nii lay demee parce que ñun ñëpp on est ensemble. Waaw, su nii la ñuy liggéeyee ñun ñëpp, gis nga. Kafre daan booy am nañ combat daanaka xaaj bi yëpp. Daa mel ni zoo bu bëree ba pare booy waranka mooy dem.
Écurie bi neex naa nekk.
Non si, parce que écurie moom du këru kenn, du papay kenn, moo ko moom. Gëm sa bopp la. Comprendre nga, ak sénente ak yar ak teggin. Parce que li nga xamante ne tey doo ko def sa kër, doo ko fi def. Xam nga boo yemalee ñun ñëpp a yem rek, après day neex. Mais boo ne jaay nii laa mel, nii laa mel, nii laa jarul di wax. Parce que loolu taxuñ fi ñëw. Fii wutum xam-xam moo ñu fi indi ak dimbali suñu bopp ak dimbali suñu waajur yi ak dimbali ñuy yaakaar. Comprendre nga? Parce que fii daanaka samay rakk rek laa fi nekkal. Comprendre nga? Te tey defe naa ne maa leen njëkk a ñam kase bu seer, maa leen njëkk a bëre, maa leen njëkk a xam làmb. Comprendre nga? Kon tey man du ma seen champion. Ay mag ak rakk lañ. Parce que tamit ginnaaw laa dëkk, ñu am fa titre foncier. Comprendre nga?
Kenn mënu la fa génne.
Voilà, ñu am fa titre foncier.
Koo taxawal?
Man sama rakk laa fa taxawal, booy waranka. Waaw, mu nekk champion boo xamante
Mu am bis bu rëy nag bu koy xaar. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay béggee Bamba Thiam, di la fay, di la dalal sa wàccuwaay, di nuyu équipe bu Bantamba TV bi yëpp ak sa gars yëpp. Maa leen di béggee, di béggee suñu grand Valdo, waaw, suñu coach encadrement technique bi Père Ndaw Zo, xam nga Bàcci, Père Bongo, ñoom Naar Ousmane Waranka ak ñëpp, waaw, ak mbër yi fi nekk yëpp maa leen di béggee, di la béggee lu bëri.
Naka écurie bi?
Waaw, écurie bi comme noonu rek, comme ni ko Valdo waxee rek, daanaka wax na lépp, muy écurie bu neex a nekk. Voilà, ñun ñoo fi nekk doon ay jeunes ànd ak suñu grand Valdo. Voilà, comme lu waay mën a wax ak lu waay mënti wax, lii moom dictionnaire de la lutte sénégalaise kenn la muy Valdo. Waaw, loolu moom suñu borom def na ko. Voilà, léegi kon tey foofu dafa neexal parce que dictionnaire lu la jaaxal rek boo fa duggee mu wan la ko. Voilà moo Waaw, ñu ngi fi nekk rek ak suñu morom di liggéey comme ni ñu war a liggéeyee, wax dëgg neex Yàlla, ànd ak suñuy grand ak suñuy encadrement technique ñuy teg ci yoon.
Noo nekkee ci écurie bi?
Waaw, comme noonu rek, wax dëgg neex Yàlla, waaw.
Kon écurie bi am na lu mu la may.
Non, wax dëgg neex Yàlla, waaw, parce que Boy Waranka kenn xamu ko woon, ñëw na ci écurie bi def fi tey 10 combats, am fi 9 victoires, benn défaite, di bëre tey sama 11e combat sama diggante ak Jeex Jàmm. Kon tey écurie bi li ma may bëri na, wax dëgg neex Yàlla, voilà.
Jeex Jàmm maa ngi lay xool de.
Jeex Jàmm, waaw. Ja oui.
Am lu ma dolli si moom, mu nekk xale bu nangu. Comprendre nga? Parce que tey ñoom ñëpp nekk ay nawle lañ. Mais tey tamit Yàlla may na ko loo xamante ne tamit may ko kenn. Am na fulla, am na bëre, am na détermination. Parce que loolu moo am solo si làmbu. Xam nga di nuyu ñëpp na assistant yëpp, équipe bi ñëpp, bàyyiwuma kenn si kaw ba si suuf. Li nga xamante ne zo bi nga xamante ne chaque jour ñooy ànd di liggéey. Comprendre ak Père Ndaw, xam nga di ñaanal zo bu ndaw mi nga xam am na combat samedi bi, Yàlla may ko ndam si combat bi.
Ne ko Prince waxal.
Prince waxal.
Ay c'est Joko.
Temps yi may nekk jeune garaawoon na.
Ñoom Jamil Wage.
Mais léegi mooy loolu. Ñoom Jamil Wage ndeysaan. Ay Pa Fay bu ginnaaw raay.
pa ba France.
Billaay.
Mais nuyu naa
Fall bu naataange maa lay fay. Maa lay
Yaa ngi may fàttali ñoom Kono.
Non billahi ay Kabi Zal.
Ñoom Ngooto.
Billahi ñoom sama nit.
Ay ñoom Idi.
Jaas rek ay ndaanaan lañu woon. Ñoom Idi Abdou Salam.
Idi numéro 3.
Waaw. Billahi ay Babacar Thior. Billahi ndeysaan Jamil.
Numéro 4.
Billahi.
Mais nuyu naa la.
Bamba Thiam maa lay fay. Di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman. Waaw, Lengs, waaw.
Célibataire.
Waaw la. Célibataire taxil jabar.
Nee naa ko tànka moo jabar. Non, doo am jàmm.
Mais Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. May ko ku ko Yàlla booleel. Aja.
Ndakay écurie bi?
Waaw, écurie bi sant Yàlla de. Sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax écurie bi moom Bu ñu xoolee père mii rek, sunu xel day sori. Waaw, ndax écurie bi demoon na, métti woon na trop. Heure yi am na ay temps yoo xam ne danañ pare entraînement bu yàgg, ndax daaw ñu bëri gaa yëpp demoon nañ ba rasu. Waaw, fii daal écurie bi Bamba Thiam mais num tukkal non tukkal moom kenn amul fayam si écurie bi. Waaw, moom écurie bi bu demee tey ba toll fii tamit, waaw, joué na si lu bëri, ndax mooy lépp. Waaw, mooy yeete entraînement, mooy motiver gars yi lépp. Te bu ko neexoon gérer boppam rek ne mbër laa, ñoom tamit ay mbër lañ. Mais wax dëgg Yàlla moom tamit, waaw, beneen façon nit la daal. Waaw, ak père tamit. Waaw, père tamit. Waaw, père Ndaw loolu du léegi. Waaw, depuis bàyyi si xel bu njëkk ba la. Waaw, xam nga ñun tamit chance bu ñu amoon si écurie bi, tey jii sunu koñ la sosoo, ñun si écurie bi lañ juddoo, nekk ay booy ndaw.
Da nga judd fekk fi écurie.
Waaw, dañoo judd fekk fi écurie bi, nekk ay booy ndaw si écurie bi. Billaahi, ñoom père Ndaw, ñoom père Pape Badiane. Waaw, écurie bi yaatu woon, amoon ay ténor, ay mbër yu mag. Waaw, loolu nag virus boobu topp ñu ba tey jii. Waaw, ñu wuyoo bàyyi si xel. Waaw, loolu dañ si am contentement bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Ok, écurie bi tey jii bu ñu mënoon wax écurie bi bi ngay ñëw nan la demee?
Waaw, écurie bi ba may ñëw, waaw, comme niñ ñëwee noonu rek. Waaw, ndax boo xoolee écurie bi xayra la woon, xayra lañ nekkoon. Waaw, ba traitement jógee foofu dem xam si cosaan, ñun ñu maintenir xayra ak dëbu sol bi boobu ñu defoon ko benn écurie. Waaw, léegi nag au fur et à mesure lu ñuy gën di dem, écurie xayra amuloon licence, écurie kii ak écurie dëbu sol si lañ mujjee nga xam ne bàyyi si xel mooy écurie bu mag bi te si koñ bi la nekk. Ñun ñëpp mujjee nekk bàyyi si xel. Waaw, ba nii nii. Waaw, ndax bàyyi si xel tamit tey jii suñu écurie la. Feneen fépp fu ñu munti woon nekk tamit, bàyyi si xel moo war a gën a nekk suñu écurie, ndax si lañ juddoo, si lañ yaroo. Waaw, mais teewul tamit ay Pikinois lañ, ay mbër lañ, ay doomu Pikine lañ.
Ni ngeen nekkee ci écurie bi?
Waaw, écurie bi moom wax dëgg Yàlla neex na, neex na torop, ndax joxante nañ cër te ñun ñëpp tamit kenn yëgu fi benn succès. Ñun ñëpp tamit ñoo tolloo maase, bokk ndey bokk baay. Waaw, boo xoolee nii écurie bi amul tête de file, amul dara. Waaw, xanaa su bu weesoo sunu grand Valdo, mais comme ñun ñëpp daal benn lañ, moom daal lañ def jiital ko comme sunu mag. Waaw, ndax tey jii Valdo ku ko xam xam ne champion bu mag la si biir làmb. Waaw, di wax gars yi tamit, promoteurs yi nañ ko gëstu, jox ko avance mu bëre. Waaw, écurie bi daal sant nañ Yàlla bu baax, ndax père tamit bokk na si lu ñu gën a tamit dimbali, ndax booba tey moom musul bàyyi. Waaw, même tey jii géej gi da nga doon ñëw fekk fi ñaari nit ak père kese. Waaw, ñun loolu yàgg nañoo dal ay yooni yoon. Zo tamit gàcce ngaalaama, ndax Zo amuñu fayam, comme lu may wax chaque jour rek. Waaw, ñun moom Zo amatuñ lu ñuy wax si moom. Waaw, di ñaan Yàlla man yéene bu ma am si moom, Yàlla na ko sunu borom mottali, muy père Ndaw, muy keneen ak keneen. Waaw, ndax am naa si moom yéene bu baax a baax.
À chaque fois da ngay wax loolu, lan mooy indi loolu?
Waaw, parce que dama waaw, daa am lu ma dund. Waaw, ñoom tamit ñu jàppale ma si. Waaw, mu métti.
Xam ne ñoom ñoo ko fekkee.
Waaw, mu métti woon loolu. Gëmu ma ni woon boobu dinaa bëre. Yow am na amaana fekkee nga si lu bëri, mais teewul tamit écurie bi musuma ko bàyyi ginnaaw. Même temps yu ma xam ne ñëpp jàpp nañ ni bëreetuma, affaire yooyu di ma séntu si leneen, teewul musuma bàyyi écurie bi ginnaaw, ndax tamit tukkal musuma ko bàyyi mu wér si dara. Ñooy ànd si lépp, ñoo nekk. Wax dëgg Yàlla écurie bi may ñëw, heure bu ma ñëwee dama fiy fekk père, ñuy gën a góorgóorlu. Waaw, père Ndaw daal amuñu fayam. Waaw, ndax tamit mun nañ ne lépp moom la. Di nuyuwaale au passage tamit képp ku bokk si staff écurie Baye Si Xel ak képp fu ku fi mën mus a jaar tamit, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, di la wax ne tamit écurie bi écurie ñëpp la, ñun ñëpp lañ yéene jàmm. Parce que képp koo xam ne war nañoo mën a ñëw jàppale épaule ñu rek, ñu ngi koy woo, te jël nañ ñëpp suñuy por. Waaw, parce que tamit doylu nañ si Zo, doylu nañ si Père Ndaw, mais tamit xam-xam du doy. Waaw, buñ sañoon daal staff technique bi gën a yaatu.
Est-ce que gars yi ñu ngi ciy jàpp?
Waaw, gars yi ñu ngi ciy jàpp. Man moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne tamit muy jàppale tamit Prince, boo munee tamit di gëstuwaale écurie bi, ñëw bokk si staff technique bi, parce que lépp tamit si koñ bi la. Waaw, Prince amaana ñu koy jàppale génn ñu si entourage boobu. Waaw, écurie Bàyyi Si Xel daal suñu écurie la ñun ñëpp. Di ñaanal tamit booy am fi combat, ku si mel ni ñoom Zo. Waaw, yal na leen Yàlla may ndam. Ku si mel ni ñoom booy waranka, wax dëgg Yàlla booy am combat si écurie yëpp ñu ngi leen ñaanal Yàlla may leen ndam.
Booy waranka am jeex jàmm.
Waaw, di au passage tamit fils de Sadio ñu ngi koy ñaanalaale. Waaw, sunu xarit la, sunu doomu ndey la. Waaw, moom ñoo defandoo lépp. Waaw, moom tamit ñu ngi koy ñaanal combat muy jëm, Yàlla na ko si Yàlla defal ndam. Waaw, comme lu nga wax booy waranka, waaw, booy waranka moom Champion la.
jàmm.
Waaw, booy ndaan booy waranka ndaanaan la, champion la. Waaw, mais jeex jàmm tamit dañ koy nangul champion am, ndax ñun ñëpp ay sportif lañ. Waaw, amaana tamit ñu ngi ñaanal booy waranka nga xam ne moom mooy sunu poulain di sunu écurie. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam bu seddu guy. Waaw, ndax nekk na ndam moo xam ne dañ ko soxla, ndax ñun écurie Baye Sall dañoo bëgg a jël ren première. Waaw, nekk écurie boo xam ne mooy jël première ren si écurie yi. Waaw, ñun loolu lañ bëgg. Di ñaanal booy waranka ndam bu seddu guy. Di wax waa Pikine nañ jug jàppale ko, waa Guinaw Rail nañ jug jàppale ko. Ku si mel ni Fils de Sadio ak yeneen mbër yi am combat Pikine fii yëpp. Waaw, di leen ñaanal ndam ak Eumeu Junior muy bëre tamit si kalaf bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam mu seddu guy.
Kontaan ci yow.
Kontaan naa si yow, di nuyu waale tamit gars yi au passage.
Maa fee ngi nii.
Waaw, maa fee ngi nii, sama doomu ndey. Waaw, maa fe moom dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek, ndax mu ngi bëggal xale yi daal.
Temps daa mel na nga ko bëgg a def mbër nag.
Waaw, temps yi moom mu ngi si dara, ndax xamit nee na dafa bëgg sama combat balaa moo jege si ñu ne kii maafe la wala kii prince la. Waaw, moom ndax nee na daa bëgg entraîner comme nu may entraîner, nga xam ne boobaa dañuy mën a jaawale. Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yow tamit di la nuyu, amuñu sa fay Bamba Thiam. Ndax carrière da nga see jouer lu am solo.
suñu waay Suñu waay nga, suñu rak.
Suñu carrière da nga see jouer lu am solo, wax dëgg Yàlla xam nañ lépp. Yow tamit Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yaag sa caméraman Lengs. Kontaan nañ si yéen bu baax a baax, ay staffu Bantamba TV bi, ñoom Cissé.
Sa télé.
Bala. Waaw, sama télé, ñoom Pa Modou, ñoom Jéeri Ngoone. Waaw, jàmm si yéen rek, di nuyu Père Bekaay bu baax.
Pa Modou leen dafa bëgg combat.
Waaw, Pa Modou mooy loolu. Pa Modou sama waay la, di nuyu waale au passage sama boy ñoom xaale. Bilaay, ñoom yuubu prince day anniversaire tey, ñu ngi koy souhaité waale bu baax. Waaw, di nuyu tamit ñëpp, di sant ñëpp. Di gën a ñaaxaat tamit booy yu si écurie bi rek. Waaw, ñu gën a góorgóorlu. Waaw, ndax nit tamit lépp lay dugg da nga siy jiital gëm sa bopp ak am si fula ak fayda. Waaw, tey jii tamit loolu boo koy doxee chaque jour, waaw, Yàlla mun na la si jàppale daal. Ndax làmb amaana tamit dafa nekk sport boo xam ne dafa métti, mais dafa laaj sérénité tamit. Waaw.
Mais père, waa Fass dañoo dugal recours.
Ah, waa Fass dañoo dugal recours. Loolu maa ngi koy dégg, mais nekkul loo xam ne daal loolu xel kiiwu ko daal. Amaana tamit xel nanguwu ko, ndax gis nañ làmb ji nu mu demee. Waaw, gis nañ làmb ji nu mu demee. Du booykat kat Pikinois la moo tax ñuy waxee nii, mais dañuy wax tamit dëgg rek te Yàlla tax. Waaye Fils de Tigre dañ ko daan jël bu leer naññ. De jël bu leer naññ lañ ko daan. Foofu kat abi amu fa dara, amu fa. Làmb ji dañ ko war a teg si yoon. Waaw, mbër la comme ay moromam, na rampe waat jéem a gagné combat yi si kanamam, mais dañ ko daan. Dañ ko daan loolu Di wax waa Fass, ñun waa Pikine, luñ leen di wax mooy ay recours amul sens.
daan.
Waaw, da ngeen Fair play, da ngeen a war a fair play, ndax dañ leen daan jël bu set.
am sens.
Waaw, Fils de Tigre raxam mooy loolu, sama gaan la, mooy beneen doomu Tafa Gueye bi Rasul. Waaw, sama gaan la, mais Fils de Tigre tamit fair play rek, yow doo ngaaka. Waaw, nante nga. Père Tafa Gueye baal mu sedd nag, booykat mooy loolu, dafa ko soxla woon. Waaw.
Prince digganteem ak Mor Kankang yàggatul dara incha Allah. Prince mi ngi nii, doomu Pikine, doomu ginnaaw raay. Prince bu duggee biir géew, non, gars yi dañu naan Prince mi mooy loolu daw ruube, mais bu bëree ba pare ku ko xool mu sëgg.
Waaw, ñun moom ay sportif lañ, parce que ñun tamit ñun ñëpp esprit boobu lañ yor. Gisee nañ ko si grand Valdo. Waaw, Valdo gis nga nii la mës a mel, wàccee boppam. Waaw, te boo xoolee làmb yi kenn gënu ko doon daanaan. Su ñooñu la ñuy roy daal, mag yooyu. Ndax tamit loolu moo waral loolu yëpp, cooli cooli yëpp tamit da ngay jël lépp delloowaat ko supporters yi. Santaat Yàlla bu baax. Waa nekkaat tamit si lu nga war a nekk, parce que ñun ñëpp noonu la ñuy doxee tamit.
Ok, ñu jékki-jékki gis combat taxaw, ñu ni kan la, ñu ni Mor Kankang, borom kelemalee Mor Kankang, doomu Bawol bi. Gars yi ci bëri doon ko daw, ñu gis Prince mel ni ku xam sekkereem. Lu taxawal combat bi?
Waaw, combat bi lu ko taxawal comme noonu rek. Jóge nañ si combat. Ñu proposé, bëri woon nañ tamit ay proposition. Waaw, mooy moom nekkoon na boo xam ne tamit xëy na tamit moom la staff bi d'accord pour jël ko. Ñu ne pour.
Yaa ko tànn wala moo la tànn?
Non, tànn ma ko, gars yi ma ne Mor Kankang. Waaw, loo gis si Mor Kankang? Ma leen Mor Kankang baax na, ñu ne ma kon nañ ko finaliser, ma leen jeex na. Parce que tamit ñun ay xale ndaw lañ tamit. Waaw, ñun ay xale ndaw lañ tamit, bëgg làmb lool, def suñu lépp si làmb. Kon tey jii, comme lu may wax chaque jour rek, suñu bët fu ñu ko teg noonu, amul benn adversaire bu ñuy moytu. Waaw, ndax tey jii foo fu ñu bëgg a yegg si làmb noonu. Waaw, tey jii boo ko bëggee egg tamit, amul kenn koo xam ne da nga ko war a moytu si làmb. Noonu la ñuy dox.
Mais Mor Kankang naqari naa bëreel de moom.
Waaw, suñu jot a bëreek moom, Waaw, Mor Kankang naxare naa bëre si ñu jot a bëre ak moom, mais ñun xam nañ lu nekk si ñun.
Te am na doole.
Am na doole, mais tamit waaw, ñun moom ke ñun moom. Maa ko ëpp doole.
Waaw, bu ko fi wax de.
Non, moom xam na lool sax, maa ko ëpp doole fuuf. Bamba Thiam, làmb ji comme noonu rek.
Mooy.
Sëgg jàpp yenu ba si kaw dóor suuf.
Kii du Modou Anta de.
Déggoo lu ma la wax. Waaw, yow kii lu ne si Modou Anta nekkul sax si moom. Modou Anta moo ko gën a nekk mbër kaamin.
Ah, seetaan na ko digganteem ak Diop de.
Ñun duñ ñooñu de. Biir yooyu de, booy bu ndaw bi la, indien bi. Doomu Pikine bi. Waaw, ñun la waa écurie bàyyi si xel nag.
Mais borom keleme lee nga am de.
Déggoo lu ma la xanaa ñun fii ak ñu ngi fii am nañ lépp, duñ jaaxle si benn mbër. Am nañ Valdo. Kii dictionnaire làmb la. Valdo barki sëñ Maama, sunu combat yëpp, déggoo lu ma la wax, muy man ak boo yu fi jot a bëre yëpp. Kum si ne bëreel ak sa adversaire lii, boo bëree loolu da ngay daan, ñu ko fi def ñëpp a daan. Waaw, moo tax tey jii ñun dañ koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, ndax gis nañ suñu bopp bu baax si moom ba mu ñëwee si écurie ba tey. Yokku nañu lu bëri. Waaw, Père Ndaw ak Zo moom ñooñu sax amatuñ lu ñuy wax si ñoom. Waaw, mais daal comme lu may wax booyee rek.
Bëri bi daa bëri de.
Mor Kankang, déggoo lu ma la wax, ñun ay doomu Pikine lañ, fooy si bëre ba toll nii ñu toll. Am tamit ay grand frère yu ñuy épaulé. Kon du ñu tiit si dara. Waaw, ndax ñun xam nañ lu nekk si ñun. Waaw, xam nañ lu nekk si ñun, ndax xam nañ ne bu dee bëre rek. Bu dee bëre rek mooy jeexal làmb. Kon ñun suñu supporter seen xel day dal. Waaw, bu dee fit ak jom dañ ko fay bàyyi.
Mais Prince xalaat na jël coup Mor Kankang. Comme ni mu jëlee bu Modou Anta.
Non, déggoo lu ma la wax, ku Mor Kankang. Mor Kankang balaa moo dóor laa ko fay fekk fete ko. Déggoo lu ma la wax. Bamba Thiam, samay supporter du ma leen yàggal si dara. Waaw, adversaire la nag, dinaa ko jox cër, respecté ko. Mais déggoo lu ma la wax, nu ma doon bëree dara du si changé, nu ma doon bëree laay bëree.
Sëgg jàpp.
Arbitre siffle ma dox sa kaw, jàppante ak yow, jëlee la fi. Lu ma doon bëree du dañ, bu Yàlla defee jàmm rek. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak bis ba. Di ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, di tamit gën a encouragé waat booy yu ne si écurie bi, ñu gën a góorgóorlu, gën a am fulla si lu ñuy def. Waaw, tey jii tamit bu ñu xool si ñun rek, ñoom duñ juum si dara, ndax sunu ñun dañoo jël sunu lépp tamit jox ko làmb. Waaw, bu ñu xëyee tamit jóge entraînement fajar gi, ñuy xëy xëy ngoon ñu ñëw dajaloo waat. Waaw, tey jii daal ñun noonu lañ doxee tey jii ba nga sañ a tudd ne Prince kat mu ngi nee Prince kat lii. Di wax tamit booy ñoom ay jàmbaar lañ, ñu ngi ñëw tamit. Nañ gën a góorgóorlu, gën a rampe. Waaw, seen yaram yi ñu gën a oos, gën a bëre.
Ana Boyka?
Boyka mu ngi fi. Boyka mu ngi fi, champion bi di ko.
Keroog combat bi demoo.
Di ko félicité bu baax. Dégg nga.
Star la de.
Star bu mag la, doomu Pikine la moo tax. Doomu Pikine la, di ñaanal tamit booy am combat. Comme lu ñuy dañuy sot ay Pikine waa lañ, parce que ñun dañ ko dund. Maa Baye Sall mi amul coono bu ñu dajul laala si combat mbëru Pikine yi. Billaahi, amul combat bu ñu dajul.
Recours bi.
Recours kii.
Waaw, nee def na quatre appuis.
Non, président CNG la ñuy woo, Malick Ngom. Malick Ngom, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la fay. Di la wax ne tamit làmb ji gis nañ ñëpp nu mu demee. Waaw, mais tamit nañ ko teg si cadre fair play. Parce que tamit làmb ji noonu lay doxee. Nañ ko teg si cadre fair play. Waaw, di tamit ñaanal ñoom booy waran ko ñoom combat, fils de Sadio, fils de Dio ak ñoom Zo. Ak ñu amagul combat, yal na leen Yàlla may combat. Ñu am combat, yal na leen Yàlla may.
Prince bu musaana bu combat musaana taxaw, kenn dootul dégg ndax Marème. Ci ajaat niveau bi yokku coow li tey, xam naa ne xaw na la manqué.
Waaw, bu ma waxee sama diggante ak Yàlla rek, manqué na ma torop, ndax tamit dañoo doon passé lu bëri maak moom. Waaw, wéetal na ma torop, mais wéetal na tamit sama mag papi bu baax. Waaw, ba si sama doomu ndey maa fi da kaa wéetal. Ndax Marème Naar kenn la woon si ñun daal. Bu nekkoon foofu ñun ñëpp dañuy bëgg, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wallu, taxawu ko, mu gaaw ñibbisiwaat. Parce que soxla nañ ko lool. Waaw, affaire yi moom ñu ngi ciy def lépp luñ mën. Waaw, di ñaan justice rek. Waaw, mu def liggéeyam, mu gaaw taxaw tamit. Parce que xam nga rek yaakaaru famille la, te tamit dafa am njaboot. Ñu ngi koy nuyu au passage bu baax. Waaw, di ko wax na muñ rek.
Mais des fois ngay seetaan réseaux sociaux di ci dégg lu ne Marème nangam. Marème day mbolli, Marème day nangam.
Am réseaux sociaux yi yu ngi ciy dégg yu si bëri sax, amaana tamit nit du ko teg si kaw moromu doomu aadamam. Parce que tamit fii àdduna la, lépp loo fi gis day jeex. Na rafet daal. Rawatina tamit jigéen nga xëy seedal loo xam ne yow xamaloo ko si dara.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, di la sant bu baax, di nuyu tamit comme nu may wax chaque jour booy écurie bi rek.
Waaw, di leen wax ni ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk baay, gën a góorgóorlu. Di ñaanal tamit Valdo, comme lu may wax rek. Gars yi gëstu ko, xam ne si làmb la bokk, ñu jox ko combat mu bëre. Valdo, ñu jox ko combat mu bëre. Waaw, bëri na combat yi fi jàll, pourquoi pas Valdo ñu jox ko doomu dàngu.
Doomu dàngu man.
Doomu dàngu. Billaahi, doomu dàngu moo va déggoo lu ma la Valdo, ñun dañoo xam lu ne si moom. Ndax ñun bañ gënee nekk booy la ñuy toog Valdo di bëre. Sal bul faale. Papa Tyson di wax si moom loo xam ne mooy loolu. Billaahi, ñuy gën a doon booy. Muy wax di wax naan Valdo contact fii. Di wax tamit ay affaire yoo xam ne Valdo di la waaw. Doomu dàng nañ ko jox. Waaw, Valdo si làmb la bokk. Te Pikine waaye tamit da ngeen war a ñëw jàppale Valdo. Waaw, ndax tamit mu ngi si entraînement yi booba tey. Waaw, di nuyu tamit sama ñoom grand tuuti. Waaw, Valdo daal ñu ngi wax promoteur yëpp, muy sama ménagère tamit. Képp koo xam ne tamit daf may jàppale, nga jéem a jàppale Valdo tamit mu am combat. Ñun dañoo namu combat Valdo. Waaw, mais tamit xeeru raay bi la de. Xam naa moo tax gars yi di ko moytu quoi. Góos bi moom bu la dalee sete woo ngay yeewoo. Waaw, maa fee ngi nag.
Maa fe lan la wax?
Waaw, waa ji kontaan rek billaahi. Xale yi di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm.
Dama dégg Bou Siteu ni bu ñëwee mu lekk.
Bou Siteu maa ko mën.
Lan?
Barki maam Serafal maa ko mën. Su ma gisee Zo, gis Prince, gis boy ñoom Baye Sall, ah gis saw mbër mi, man la laay Bou Siteu maa ko mën. Billaahi wallaahi wa taala maa ko mën.
Waaye wes wes bi nag.
Waaw, ban wes wes maa ko mën. Jàppal daan ñibbi lay def. Ma ragaluma lool de. Dégg naa la sax ngay wax si waxu Mor Kongong. Mor moom lu ñu koy wax bëriwul. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu wér. Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram ba ñu fekk ko jàmm ak salaam. Mor moom lu ma waxoon moo daan rek. Jam ronge la jëm. Jam ronge. Jam ronge laa koy yóbbu.
Fan mooy foofu?
Moom day xaar jam ronge. Su ma ko daanee pare naa ko jox paas na ko demal jam ronge naa la jël si. Waaw, day xaar.
Di rafetlu seen teewaay bu baax a baax, di leen nuyu, di ziar sa cameraman yi, di nuyu waa Bantamba TV yëpp, di la jaajëfal. Di nuyu waa équipe bi yëpp, di nuyu Père Ndaw. Waaw, suñu président, suñu papa, suñu xarit, suñu lépp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di nuyu coach yi ku ci mel ni Zo, Bàcc, Samba Ndiaye, Laay, ñëpp daal, Naar, di nuyu ñëpp, Ousmane Waranka, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp.
Sa diggante ak équipe
Waaw, sama diggante écurie bi, waaw, écurie bi boo xoolee ñun nag presque ñun fii lañ defee lépp. Parce que écurie bi lu père waxoon rek gënoon naa métti. Gaa yëpp toog ñu koy guerre ba tey jii nii père yàgg nañ ko toog mu ñuy indi sootam bi ñun ñëpp di ko naan ko père mu ñëw di nga am ay champion. Waaw, kon tey Waaw, te boobu li yëpp xewul.
boobu lii xewul.
Te boobu li yëpp xewul. Kon tey jii bu ñu demee ba affaire yi commencé neex rek. Waaw, père na gëm ni daal fii ay champion yi bari na fi génn, du benn du ñaar du ñett, mais ñëpp ay nekk ay champion incha allah. Waaw, di ko jaajëfal bu baax taxawaay bi. Nga xam ne moom musul xaadi tamit musul bañ. Billaahi. Waaw, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu Zo nag ak Naar, joué nañ ci ay rôle yu am solo si ñun suñu carrière ak si carrière u gars yëpp. Boo xoolee saa su ne ñun ñoo nekk seul écurie boo xamante ne amuñ saison bu tëj ak bu tijji.
Chaque jour entraîné.
Wallaahi père a ngi nii. Ñun xamee nañ saison bu tëj ak bu tijji. Barke alxuraan. Boo xoolee waaw 12 mois sur 12 mois dañuy nekk fii si géej gi di entraîner saal yi. Ku ñëwul sax booy père lay woo foo nekk la tëree ñëw. Moom bu ñëwul tamit moom moo ñu def de, mais bu ñëwul day woote na waxal xale yi kat nangam ak nangam moo ma téye. Kon tey ji yëg-yëg boobu noonu moo am si ñun, xam nga ba lépp lu muy def sax moom mooy suñu njiit, mais dañuy tàggu ñun. Kon ñun du ñu mën lu dul di ko jaajëfal rek. Waaw, di ko santaat bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bu mu am si ñun.
Sa diggante ak Prince?
Waaw, sama diggante ak Prince lépp si nekk. Waaw, comme lu may wax rek saa su nekk rek. Waaw, moom su naree ñàkk man naa ñàkk, moom mu am daal.
Waaw, tax loolu?
Waaw, parce que daa am luñ dund. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, di wax moom daal mënu ma wax si moom lu bari. Loolu di ko ñaanal jàmm rek ak xewal ak sutura. Di wax ne yéen bi diis na trop te ñi ko yaakaar daa bari. Yee ñu ko yaakaar dafa bëri quoi.
Mais Mor Kang neen da leen defaral.
Waaw, Mor Kang Kang yàlla baax na, ñun ñoo ngi entraîné. Moom na entraîné rek. Wóolu lu mu yore, ñun wóolu nañ ku ñu yor bu baax a baax. Te xam nañ ñun duñ tardeel daal. Waaw, incha allah di ñaanal rek yàlla na yàlla xeeb dolli. Yàlla na yàlla xeeb dolli ba bis ba incha allah yàlla suñu borom suturaal ñu mooy ñu ndam ci kawam.
Mor.
Bamba maa lay siyaar di la jox sa wàccuwaay, di siyaar ñëpp, di bëggee magu écurie bi yëpp. Képp ku nekk si bàyyi si xel rek ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ñaanal ko si gudd fan, wér gu yaram. Waaw, ñu comme li ñuy séentu si ñun daal ñu dem ba fay leen ko. Amaana sax séentu wuñ ko si ñun, mais ñun dañoo am jomu pour fay leen ko, parce que day guddi muy naaj muy ker chaque jour ñun ak ñoom ñooy bokk nekk fii, te ñoom ñëpp dañoo am ay njaboot.
Dañuy bàyyi seen njaboot ak seen lépp ñëw taxawuñu. Duñu bëre ba yëkkati 100 francs may leen parce que amuñu ko. Mais daa am loo xamante ni ñun chaque jour day nekk si suñu xol, day nekk si suñu daa doom, daa bokk si suñu mébét. Te ñun ñëpp nag daa bokk si suñu mébét, muy Père Ndaw Zo ak bépp coach su daal bu fi nekk. Suñu yéene daal loolu la. Waaw, parce que ba muy metti muy neex, ñun ñu moom rek, ñoom rek la ñuy gis. Waaw, te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak jubóo bi ñu jubóo, suñu borom gën ko yokk, parce que lii rek mooy ànd. Parce que ñun bu ñu àndul jubóo du ñu am dara, parce que suñuy ñàkk buy dalante rek dañuy sori si lu baree bari te mën nañ am lu ne. Ku si yéene sa morom jàmm da ngay am jàmm, ku si yéenewul sa morom leneen leneen ngay am. Waaw, parce que affaire yi am na woote waaye amul xaare. Làmb moom du ëmb, day jékki-jékki rek wasin. Te maa ngi ñaanal képp ku nekk si écurie bi rek, li nga bëgg si muy làmb ak muy leneen ak leneen, Yàlla na la ko suñu borom jotale. Parce que li ñu woote nii metti na trop, mais jom ak ngor moo ñu fi bàyyi te moo koy yeggali incha Allah. Te loolu yëpp a ngi si ñun, parce que dañoo juddoo fu metti, yaroo fu metti, di gis lu metti. Kon lu metti duñ waratuñoo jaaxal. Waaw, ñoo ngi siyaar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di tàllal ñëpp loxo. Waaw, ñu ñaanal ñu suñu carrière yi, li ñu bëgg yëpp suñu borom kii ko. Ba pare tamit ñuy woote waat ginnaaw raay, ñu ñëw jàppale ñu pour écurie bi, même tabax sax buñ ko amee, parce que neexul tamit nit ñi par exemple dañuy préparer combat.
Luy loolu lan la, da ngeen amul salle wala?
Amuñu salle, moo tax chaque jour fii la ñuy ñëw.
Luy loolu?
Par exemple dañuy bëgg a am combat sax te doo xam ki ngay bëree fan lay ñëwee wala fan lay tourner ñëw. Loolu moom début boobu maa koy lancé bu baax a baax.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire, maa la koy lancé bu baax a baax.
Waxal ak moom, monsieur le maire.
Nga may ñu foo xamante ni rek chaque jour ñu fay entraîner, parce que géej gi ñun mënuñu fee dëkk. Parce que am na secret yoo xamante ni tamit dañoo bëgg di làqatu pour di ko wane, di ko liggéey. Mais chaque jour suñu liggéey fii rek la, parce que amuñu fenn, fii la ñu am. Te nit moom bay sa weewu tànk, te bëy li mu daan dundee ba sax sikkim, bu ko continuer rek mën na see dem lu ne.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi ñaan daal di tàllal loxo daal pour gars yi ñu ñëw jàppale ñu, jox ñu écurie bu ñuy entraîner. Monsieur le maire, nga may ñu suuf ñu def ko fa tamit, nga gën see jàpp si écurie bi, parce que boo jàppalee écurie bi rek jàppale nga ñëpp ñëpp. Maa ngi siyaar ñëpp nag, di jégalu si kàddu yi.
Kon yéen amoo leen salle bi ngeen di entraîner?
Waaw, Bamba Thiam moo ngaa ko wax na lu am solo. Ndax tey jii boo xoolee loolu noonu yàgg naa ko jooy fu nekk, wax naa ko. Waaw, ndax ñun tamit ay Pikinois lañ. Rawatina tamit ñu dëkk ginnaaw raay. Yaa ngi dégg, am ay monsieur le maire, am ay bonne volonté. Waaw, ñoom xam nañ écurie bu baax te xam nañ mbëri ne si écurie bi. Waaw, comme lu may waxaat chaque jour rek, ñu ngi leen di woowaat ngeen jàppale ñu si benn paax boo xam ne dañ fa mun di entraîner. Parce que tamit amaana tamit soxla nañ loolu.
Lépp moo leen ko defee.
Boo xoolee lépp géej lañ ko defee. Ñun sunu làmb yëpp géej lañ koy préparé. Te loolu mun nañ ne ñun ñooy seul écurie fii Pikine bu fi defee loolu. Waaw, écurie yëpp am salle fii nii. Waaw, di wax tamit monsieur le maire bu nekk ginnaaw raay, muy ginnaaw raay nord, ginnaaw raay sud, fu ñu ko am baax na. Waaw, fu ñu ko am baax na, ndax ñun foofu lañ dëkk tamit. Buñ ko mënee am tamit Pikine Est, Isaaka jàppale ñu si. Buñ si mënee jàppale tamit ñu jël.
Bu dee nord?
Bu dee nord ñu jël. Ay bu mu génn Pikine, ndax ñun ay Pikine waa lañ, fu ñu ko am si Pikine baax na. Mais jot na tamit ñu am salle boo xam ne dañ fa mën di entraîner. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo tamit.
Ñu ngi tàllal ñëpp loxo. Père Ndaw, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, kontaan nañu bu baax, ah, di kontaan ci képp koo xamante ni nii rek teewoon nga fi. Booy moo mi ngi noonu moom it, ah, nekk koo xamante ni moom it moo comme yaayu prince la, ah, ak gars yëpp. Écurie bi mi ngi nii booy, saa su ne nii rek lay demee. Ay xale lañu mais dañuy góorgóorlu di ñefe. Ñii ñëpp, ñii xale yëpp ci écurie bi la ñu nekk. Nga xool leen, ah, li ma ci gën a jooyloo mooy xoola amuñu sax yenn âge yi, ay xale lañ. Mais Père Ndaw mi moo fi nekk di jàppante ak ñoom, ah, di ci góorgóorlu bu baax a baax. Moo tax li ko booy bi wax dëgg la, nee na ko dinaa la indi roi des arènes. Booy kenn ku ci nekk boo sañoon fi mu ne nii jël nga ay oto jox ko ko, mais Père Ndaw day bàyyi lu bëri di jàppale xale yi. Kon moom it dañ koy jaajëfal baax a baax, di jaajëfal xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Ah Père, ma bàyyi la nga tëj rek, bu ko defee nga présenté ñu quelques xale rek, nga wax ñan ñoo fi nekk, bu ko defee ñu tëj.
Waaw, yo sant ak ngërëm rek bu baax, comme mënutuma si teg dara Médoune. Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen jaajëfal te xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ak yéen.
Parce que mënuñoo dem bàyyi leen, mënu leen dem bàyyi ñu. Kon li may wax rek à chaque fois, dama leen di ñaanal tawfeex man ak Taysiir. Li xale yi wax mënu ma si teg dara, dafa métti woon ma nekk ak ñoom ba suñu jonni tey jii. Parce que depuis 2000 laa nekk ak ñoom, di 2005 di góorgóorlu di góorgóorlu ak ñoom ba tey Yàlla def lii. Kon dama leen di sant ñoom seen wàllu bopp. Parce que à chaque fois li may wax nii, li Prince wax léegi mooy li nekk. Bu amee combat fi ni 20 heures laay commencé jëm minuit. Yàlla xam na ko, ñëpp 20 heures la ñuy nekk fi ba minuit, minuit lañ fiy jógee. Moins 20 moins 5 lañ fiy départ. Waaw, il faut ñu xaar mu guddi ndax mbooloo mi koy topp. Bon, il faut ñu ñëw fii làqatu, loolu moo ñuy gën a sonal. Ñuy def appel rek waa Pikine, waaye ku ñu mën ñu jàppale si loolu daal bu baax a baax. Ah, mbëri nag, xale yi ñu ngi nii, ñu am nekk ñu am jom. Franchement parler, ñi li may wax à chaque fois, parce que dañu mës a toog moom mii munu ma père, mu naa munu moom Prince, munu ma xaw ma kañ la, mais naa indi roi des arènes, ma ree na ko jërëjëf. Wallahi lazim boobu mitti na. Ñu nekk ñoom ay tout tànk yu ndaw. Li mu la wax mooy li am ay tout tànk yu ndaw, ma nekk ñoom à bas di bañ a décourager rek nekk ñoom, mais xam ma gëm am gëm-gëm na au plus tard na am, waaw, na am roi des arènes, nañ ñu dégg si làmb ji. Mais tey mu ngi nii tey bàyyi si xel ñëpp koy dégg. Kon ñoom dama leen di sant di leen gërëm. Aw ma seen fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Li ma la wax à chaque fois, Valdo mi ngi fi mooy seen mag. Ñoom it ñu nangu lool lool. Li si nag ñoom ñëpp même à baax ñoo bokk même as, ñoom ñëpp presque ñu ay ñëpp ay morom lañu fi ngeen gis nii. Comprendre nga? Kenn moytuwul sa morom, ñu bokk ndey bokk baay ak ñoom Varanka, ñoom ñëpp ñu ngi nii canta. Bon, munu ma lim, bu ma limee rek naa juum. Dégg nga, ñoom ñii nga ñëpp ñii ñu bëri nañ ñaari yoon, ñii ñetti yoon si année bi. Kon dañ leen di bàyyi suñu borom rek. Mention spéciale nag Jo. Oui, à chaque fois dama koy wax, léeg-léeg dama koy sant booy jooy. Comprendre nga? Mais nag moo lépp.
Waaw, Zo jàmbaar la, waaw, day jàpp ci affaire yi. Mooy loolu gaa.
Zo, nuyu naa la.
Bamba, nuyu ni la, fay ni la, di la siyaar wér, di nuyu sa cameraman yëpp, di nuyu waa équipe bi yëpp, di ko jiital si Père Ndaw, Père Bongo ak grand Ousmane Waranka ak ñoom Naar, gaa yëpp yëpp, bàcc Samba Ndiaye, gaa yëpp ñoo leen nuyu, di leen siyaar baax, di nuyu tam mbër yëpp, di ko dalee si Valdo ba si ku tànk yi, ñoom Prince ak Boy Waranka, Tukal, ñëpp mënumaa lim ñëpp. Xam di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Yorom di la remercier bu baax a baax a baax, parce que yorom jàmbaar nga daal, te gis nañ baax a baax tamit, xam nga ni ngay jàppee tamit si liggéey bu baax a baax a baax. Di la ñaanal Yàlla.
Sa digganteeg booy yi.
Non, booy ñoom, comme li may wax chaque jour rek, booy ñoom samay xarit nen, samay rakk nen, samay complice nen, ñoom samay lépp nen, xam nga, ñoom samay waay nen, samay lépp nen daal. Ñoo ànd si lépp te ñoo déggoo tam si lépp. Te leen ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla ñoom champion bu ñu bëgg a doon rek, Yàlla suñu borom defal leen ko quoi.
Maa ngi lay kontaan.
Waaw, di amaat contentement bu baax a baax rek, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, jaajëf Bamba.
Ndaw lañ, ñoo ngi lay fay Bamba Thiam bu baax. Waaw, di nuyu gars yi waa écurie bi yëpp. Ndax père daa wax lu am solo quoi. Dafa wax ne booy ñoom dawante wuñ, làqante wuñ, làqante kenn làqantewul moroomam. Te loolu dëgg la quoi, ñun dañoo ànd bokk ndey bokk baay. Écurie bàyyi si xel ginnaaw Valdo mi, ñun ñëpp ay booy lañ. Fii amul benn mag bu dul père Ndaw mi suñu coach. Zo sax moo ñu mag, mais jeune la comme ñun. Ñun nag dañuy woo waa Pikine bi yëpp. Waaw, ndax écurie bi manqué na ay soutien quoi. Suñu waxantee dëgg, soo xoolee mbër yi fi nekk fii muy Prince, Boy Waranka, pour ñu bëre am ku leen jëndal bologu ticket rek problème la. Ñun mosuñu ko gis si combat yi. Ñu ngi woo muy autorités yi nekk Pikine yëpp ñu siy jàpp. Ndax làmb dafa métti te tamit mënoo chaque jour ngay ñaan nit ki di ko woo, day mel ni da nga koy forcer quoi. Mais tam ñun ñu ngi leen di ñaan loolu, gars yi suñu amee combat ñu ñëw di si jàpp. Waaw, métti na quoi. Père tam ñu ngi koy sant bu baax. Ñoom moom weesu na suñu coach, suñu papa la. Ndax ñoom dañuy génn sax hors làmb, dañuy woo booy di leen conseiller si àdduna. Te loolu ku la koy def weesu na yow ak coach. Ñun daal ñu ngi ñaan bàyyi xel si kaw si kanam, di ñaanal Prince combat bu mu jëm, booy Waranka, fils de Sadio, ay fils de Dio Zo, booy yëpp Yàlla may leen ndam. Ñi amagul combat Yàlla may leen ay combat. Waaw, ba Pikine daal à vie.
Nee na Pikine à vie. Ñu ngi jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi doon suivre Bantamba TV. Ah, sama écurie la ñu wax, écurie yi nii rek lay demee, dem ci écurie yi xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Père Ndaw ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, di jaajëfal képp koo xamante ni nii rek yaa ngi doon suivre Bantamba TV, yaa ngi sant sa waa dëkk.
Waaw, Ngoy Aline Sil.
Ngoy Aline Sine.
Waaw.
Waaw.
Di sant waa Pikine ginnaaw raay bu baax nag. Pikine yëpp.
Yëpp.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Lex, tëjloo naa la daaw, tëjloo naa la ren, te Yàlla naa la tëjloo waat déwén. Jaajëf.